Ayca mbokki ami internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaanee bu baax a baax a baax saa su ne, comme ni ñu koy defee ak yéen, di leen wax ni dañuy xool li nga xam ne moom mooy actualité, ñu leen koy jox. Mais saa su ne ñuy ànd ak ki nga xam ne moom mooy Ouzin Production. Ouzin Production, bu ñu ko waxee, mooy borom mercredi yi, ci la ko gars yi di gën a xamee. Saa su ne muy indi ay mercredi yu am solo, ay làmb yoo xamante ne si làmbu espoir lay doon, ay làmb yoo xamante ne si làmbu amateur lay doon. Mbokk yi, wax naa leen ko, Ouzin Production ñëwaat ak ñun le 6 mars. Le 6 mars, ku ne xam na ne mois de mars mois jigéen ñi la. Mu indi drapeau bi nga xam ne mooy drapeau Néné Fatoumata Tall. Mbokk yi, wax naa leen ko, ki nga xam ne moo koy bëre mooy Agogo, moom moo koy bëre ak Boy Zil le 6 mars fee ci arène nationale lay amee. Remise drapeau bi nag moom lañ leen di jox. Mbokk yi, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy kër Néné Fatoumata Tall. Koo xam-xam ko ci femme boo xam ne day dimbali goxam, di dimbali jeunesse bi bu baax a baax. Kon bu ñu ko tuddee drapeau, yell na ak Ouzin Production. Kon dañ leen di tijjil, ñu jox leen ñi nga xamante ni si ñoom ñooy yor kàddoom, ñu wax ci turu Néné Fatoumata Tall balaa ñuy jox Ouzin Production. Ñu ngi lay nuyu ku baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk yi fi toog yëpp, di nuyu Ouzin mi nga xam ne moo jël drapeau bi dippee ko Néné Tall, di wax Néné Tall moom di ko ñaanal fanu gudd ak wér, parce que li nga wax juumoo. Néné mi ngi jàppale jeunesse bi, mi ngi joxe financement yi, mi ngi jàppale daal jeunesse su Guédiawaye bépp. Kon Ouzin bu ñëwee dippee ko drapeau, suñu xel day dal, parce que Ouzin moom tamit kenn gënu ko. Chaque année mu def lii, parce que moom bi mu jàppee Néné ba léegi dafa jàpp, bàyyiwul, te fëkk yóbbuwu ko, te Néné dafa neex a àndal. Mais Ouzin kenn gënu ko. Di ñaanal Ouzin bis bi mu jëm, yal na ko Yàlla eggale, mu am si réussir boo xam ne macha Allah, ba dem bu koy tëgal ay combat yu mag a mag di ko tuddee Néné Fatoumata Tall. Di ñaanal nag famille Néné Tall yëpp, di ñaanal jeunesse su Néné Tall yëpp, parce que ñoom ñëpp ay gaynde lañ, ñoom ñëpp ñu ngi si ginnaaw Néné, nekk si ginnaaw Ouzin. Combat bi nag moom, bu soobee Yàlla, billet yi dina ñëw, te ku yéex du am place. Ñun ñëpp dina ñëw nekk si ginnaaw Ouzin, parce que Ouzin nag dafa gore, parce que boobu bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Loo amoon loolu laa amoon lu ma siy wax, man Pape Gningue, wax dëgg Yàlla.
Mais en tant que Néné Fatoumata Tall, ñu nekk ci mois de mars, te ku ne xam ne mois de mars mois jigéen ñi la. Tey ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan di ay homme de ñoo xamante ne si day dimbali jeunesse bi bu baax a baax, di ay femmes, loolu leen di wax?
Non, femme yëpp laa si woo, parce que Néné Tall, boo nee femme yeeg moom Guédiawaye, femme yëpp moom lañ bëgg. Parce que mooy dimbale femme yi, moo nekk si social yi, moo nekk si lépp. Kon bis bi bisu jigéen ñi la. Jigéen ñu Guédiawaye yëpp, ah, ñoom laa si woo, ñu ñëw gunge Néné Fatoumata Tall si bisu Ouzin bi.
Ak femme d'affaires yëpp.
Ak femme d'affaires yëpp, bàyyiwuñu kenn.
Macha Allah.
Waaw, diggante golf, laas, fiñ bi, Guédiawaye daal, suñu limee dañuy juum. Ñëpp nañ ñëw ànd ak Néné Fatoumata Tall bu mercredi, ñu dem jëmali drapeau am. Xam nga, c'est le meilleur gagne.
Macha Allah, am na solo. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la wax sixième édition la drapeau Néné Fatoumata Tall, lan nga ciy wax?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waa di rafetlu bis bi. Defe naa ni fii bii mooy sixième édition bu Ouzin jël combat di ko jox Néné. Defe naa ni loolu mooy ànd bu yàgg. Ànd bu yàgg bu ne dëgg la. Ouzin ba muy ànd ak Néné, defe naa ni du tey. Boobu ministre ñëwul, boobu leneen ñëwul. Boobu Néné mu ngi ci PCA. Kon su demee ba muy ànd ak moom nekkul dara, muy ànd ak moom dem, kon def naa ne Ouzin lañuy sant, di ko gërëm ci taxawaay bu mu am ci Néné. Loolu ñu ngi ko siy gërëm. Le 6 mars bi nag, def naa ni bisu jigéen ñi la. Ñu tuddee ko kenn koo xam ne peut-être ku am jom la, muy jigéen fonk jigéen, te am responsable bu rëy boo xam ne dans le département de Guédiawaye. Defe naa ni kooku suñ ko amee ci Guédiawaye, defe naa ni fierté Guédiawaye la, muy Néné Fatoumata Tall. Mu ngi jàppale jigéen ñi, mu ngi jàppale jeunesse bi, mu ngi jàppale képp koo xam ne yaa ngi dëkk Guédiawaye, mu ngi lay jàppale ci ay financement, ci ay billets Màkka, ci ay tabax ay jàkka, tabax ay juma. Loolu yëpp dooleem mu ngi siy dem. Kon defe naa ne kooku suñ ko tuddee bisu Ouzin si le 6, muy 6 mars, nga xam ne jigéen ñee ko moom, defe naa ne danoo delloo buum si boy boy ba. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yaa ngi jëf.
Macha Allah, ci délégation bi Lan lañ mën a xaar jour ji le 6?
Waaw, délégation bi defe naa ne dañ koy def comme ni ñu ko doon defee chaque jour. Defe naa ne Néné am na ay jeunes, am na ay femmes, am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Dafa dem sax ba ñun dañoo am benn team boo xam ne dañ ko tuddee team Néné. Team Néné ñoo ko taxawal dans le département, au niveau national. Fépp foo xam ne Néné mu ngi fay jëm, am na teamam boo xam ne ñoo koy gunge si lépp lu mu mënta doon. Kon def naa ne ñoo ñëpp ñu ngi leen si woo si bis bi. Di si woo jigéen ñi, surtout jigéen ñi, ndaxte bisu jigéen ñi la. Drapeau bi maanaam du drapeau Néné, mais drapeau femme Guédiawaye la. Waaye kon mu ñoom leen lan si woo ñoom ñëpp quoi. Waaw.
Jeunesse bi, loolu leen di lancer, ban message nga leen di lancer?
Waaw, jeunesse bi daal, lu ma leen di lancer mooy ñun Sénégal la ñu am. Jeunesse bu su nekk, yow yaa mën a avancer sa réew. Defe naa ni dana war a am benn jeunesse boo xam ne bu am conscience la. Xam lu nu gëm. Xam ni defe naa ni Sénégal suñ ko yàqee, suñu bopp lañ ko yàqal. Suñ ko defaree, suñu bopp lañ ko defaral. Kon defe naa ni kii ñu àndal li di liggéey ak moom, muy Néné Fatoumata Tall, si loolu la ñu yar. Muy yaru tey xool li ngay def, xool li ngay wax, xool fi ngay teg sa tànk. Moo tax ñu am sañ-sañ di ànd ak moom. Ndaxte peut-être sooy ànd ak moom si jigéen, le 6 mars boobu ñu teg ko si loxoom mu mel noonu. Kon defe naa ni sooy ànd ak kooku muy yaay, dem nañ ba naan ko Néné. Néné mooy yaay. Ba pare uuf njabootam, jàppale njabootam, teralal njabootam. Kon defe naa ni kooku luñ ko tuddee rek, waxuma la moom, mais ñeneen ñi dañuy ànd seen wàll ñëw def ko ci.
Macha Allah, joxal ma Ouzin kàddu gi. Ouzin, sixième édition du ay caaxaan, sixième édition du ay fo. Benn, ñaar, ñett, ba ñeent, ba juróom, ba sixième. Tey nga ñëw ànd ko ak Néné Fatoumata Tall. Tey sa ànd ak moom lan la?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga ko waxee rek, sama diggante ak Néné, su ma ko doon toog fii di ko wax, duñ fi jógee. Laman Fall wax na ci lu bari. Ba ñuy xamante, Yàlla moo ñu boole ñu xamante ci politique. Xëy na sax ba ñuy xamante bokkuñu woon camp. Man am na feneen fu ma nekkoon, mais vraiment li Olof Njaay di wax naan nit façon di nga bëggee nit façon bu nekk. Nit di nga ko bëggee ci melokaan, nit di nga ko bëggee ci bayre, nit di nga ko bëggee ci jikko. Man Néné dama ko bëgg ci jikko, jikkoom. Mu yor jikko joo xamante ni maanaam moom nañu war a wër ci jikkoy politicien, mooy baax, yaatu, ibbeeku, nangoo dimbali doomu aadama. Loolu dafa bokk ci Néné Tall. Maanaam doon jullit nag, teg ci yërëm doomu aadama, rawatina njabootam. Tey man mën naa wax ne Néné sama kilifa la ci politique. Kilifa ci politique nag mooy koo xamante ni maanaam lépp lu ko war ci politique ci njabootam, maanaam du ci xaar dara, dara koy def. Vraiment ma di ko ñaanal Yàlla, maanaam at mu nekk Yàlla na ko Yàlla gën a mën taxawaaye, Yàlla na ko Yàlla gën a suturaal. Parce que Néné Tall, man damay wax sax naan war nañu mën a taxaw tey ñu ne mooy borom Géejawaay, te effectivement mooy borom Géejawaay. Parce que ba mu jàppee ci politique ba tey, lii fi ngay dégg nii yëpp amul woon. Ñi fi nekk nii ñëpp du kenn koo xamante ni yaa fi nekkoon. Jàpp naa ni kon terrain bi moom moo fi nekkoon di sonn ba tey. Kon tey bu ñëwee lii xale yi di wax naan Néné Tall borom Géejawaay, effectivement mooy borom Géejawaay. Dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla dimbali ko ba lépp lu mu bëgg ci politique, Yàlla may ko ko. Parce que di wax président de la République, lépp lu mu jox Néné Tall, maanaam rëccuwu ko, parce que def na ci li tax mu defal na ko li tax mu jox ko loolu. Kon Néné, toujours li ñuy wax rek, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko suturaal, jàppale ko. Néné kii wax na ko sànq, sixième édition du ay caaxaan. Est-ce que xam nga ni man seul maa ñemee tuddee Néné Tall bés te du ma ko yëgal, man Ouzin. Néné ba tey jokkoo wuñ ci téléphone wala ñu gisee nii wax ci waxu drapeau bi. Parce que man Ouzin, ci samay làmb damay wax ni année bi 9 mois la moom na CNG ci nañuy am li nga xam mooy suñu làmb. 9 mois yëpp, benn mois moo nekk mois boo xamante ni moom laa gën a fonk samay journée, Muy mois de mars, journée Néné Tall. Li tax ma fonk ko nag, ndax fi ma teg la man. Fi ma teg moo tax bésam dama ko fonk. Dama fonk loolu. Beneen bi ci des mooy fii ma ñëw nii mooy saalam. Mënoon na dégg ne ñi ngi def li nga xamante ne mooy remise de drapeau, mu naqarlu ko. Man yëgulu ma ko. Chef de protocole laa woo, muy Laman nen ne nekku fi. Ma ne ko damay def remise de drapeau. Woo ki nga xamante ni mooy Kaaw Habib, yëgal ko ko, ne ko dugal ko ci groupe bi, ñu informé nit ñi. Su doon keneen, mënoon nañ ni yëgaloo ma ko. Waaye uuf gi mu uuf njaboot gi ak yéene bi mu yéene njaboot gi tax na lu nit def ci loo xamante ni da ngay liggéey te liggéey rek tax nga def, ànd na ci. Kon loolu dama ko ci sant bu baax, di ko gërëm. Néné Tall, li ma wax ci sixième drapeau bi, amul drapeau bu mës a am ma ñëw bureau wala ñu toog ma ne ko dama laa bëgg tuddee. Déedéet, day jékki-jékki rek gis affiche yi. Te bu ñu fi Yàlla dimbalee ba déwén, incha Allah, Yàlla may ñu ñu am kàttan di tëgg làmb, bu ñu fi mois de mars fekkee ñu tuddeewaat ko septième édition. Te dañuy ñaan Yàlla dund ba Néné Tall war a mën a nekk présidente de la République. War na mën a nekk, parce que li ñuy wut ci nit pour nekk, bu dee njàng am na ko, bu dee taxawaay bi am na ko, bu dee moral bi am na ko, bu dee nit ñi am na ko. Yàlla nag mooy maye. Di ko ñaanal lépp lu mu xëccoo, Yàlla na ko Yàlla jox. Te xam naa ne la ma waxoon démb ak bërki démb, Néné Tall saa yu politique, saa yu gëstoo gis Ouzin, ma yëg ko ma ñàkk ko yëg, saa yu gëstoo rek dana ma gis. Kon kooku mooy Néné Tall. Di ko ñaanal Yàlla bu baax, di rafetlu lii tamit, di sant Laman, di lan sant ki nga xamante ne mooy grand Pape Ñing. Tey ñii fi nekk nii, man dama jàpp ni ñii ñoo xamante ni Ouzin lu mu nekk ñu nekk. Dia du ma leen ko présenté, xam ngeen ko. Lu mu ñii ñoom Laman, du ma leen présenté ki nga xamante ni mooy Jamilo, du ma leen présenté Habib Ka ak ki nga xamante ni moom mooy Omar Kébé. Yaa ngi dégg, du ma leen présenté ki nga xamante ni mooy Jo. Seen teewaay ak seen présence, kontaan naa ci trop. Wane ne ñii wane nañ ni Ouzin lu mu nekk, lu mu xat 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 xat, ñu bàyyi li ñuy def ñëw, parce que xam naa ci liñ nekk. Seen jot yombatul. Laman mii jotam yombatul. Pape ñi ngi loolu sànq ba tey ñu ngi koy woo fa mu nekk. Mais bu ñu bàyyee li ñuy def, dama xam man seen yéene ci man. Kon yéene boobu, Yàlla na ko Yàlla mottali. Yàlla nañ dund ba lépp lu ñu am ci làmb wala lépp lu ñu am ci suñu liggéey, ñu bokk ak ñoom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaanal Néné Tall bu baax, Yàlla dimbali ko, suturaal ko ba lépp lu mu bëgg ci àdduna ñu def. Di joxe nag appel, mooy waa team Néné Tall, le 6 incha Allah, bëgguma kenn des, dama bëgg ñëpp def délégation ñëw stade soutenir li nga xam mooy drapeau bi. Néné Tall jotom bariwul. Dafa am benn journaliste bu ma posé question ne ma: "Ouzin, damaa fekkee trois éditions Néné Tall te gisuma ko stade." Ma ne ko jour bu ko Yàlla dogalee rek dina ñëw. Jotam may ko yu bari. Man dama koo xam, man ma comprendre ko. Kon loolu dama ko xam ci moom, di ko comprendre ci loolu. Jour bu ko Yàlla jotee mayee jotam rek, nen na dina bàyyi li muy def ñëw. Beneen bi ci des, team bi yëpp maa ngi leen di xaar le 6 mars. Sa kilifa bu amul jot, da nga war a dem taxawaay taxawaay kilifa. Kon maa ngi xaar team bi yëpp ñu def délégation ñëw. Du ma coupé nag te gërëmuma matu.
Macha Allah.
Voilà.
Waaw, loolu am na solo, mais balaa ngay coupé, ñu gis ni da nga ko tuddee ñaari xale yoo xam ne muy Boy Jules ak Agogo. Ñaari xale yoo xam ne tey ay xale lañ yu mbooloo topp seen ginnaaw. Tey ban message nga leen di lancer, xale yooyu noonu?
Waaw, message bi ma leen lancé mooy ñu xam ni ci sport nañ leen boole. Sport bi foo la, yaa ngi dégg, waaye ku daanu ruus. Nañ ko teg ci cadre sport. Ñoom ñaar, kenn ku ci nekk dafa am loo ma wax. Yàlla nag mooy dogal ay nit yéene mu sotti. Jules daf ma wax ne ma: "Ouzin, drapeau Néné Tall rek laa bëgg a bëre." Loolu doon daaw. Agogo mii, saa yi ma musaan taxaw mu naa ma: "Déwén le 8 mars laa bëgg nga tëggal ma grand combat drapeau Néné Tall." Yàlla dogal, parce que moom ku ñuy wax Thialamber jël na drapeau Néné Tall, ku ñuy wax Mbacke Faye jël na drapeau Néné Tall. Moom mi ne damaa bëgg a jël drapeau Néné Tall. Yàlla mi dara tëwul, ba mu koy wax, ba ma xoolee message yi, ñu xool ko, daanaka presque mat na un an. Tey Yàlla mi nga xamante ni ñoom ñaan ñëpp ñaan nañ ko, ñoom na Yàlla boole ñu war ko bëre.
Kon Néné Tall, loolu nag message la boo xamante ni Néné da ko war a dégg. Ay jeunes yi bëree ñii bokk nañ ci mbër yi gën a fair play ci làmb. Ñaar ñii maanaam am nañu ginnaaw, am nañu yar, am nañ teggin. Question bi ma leen di posé nag mooy nañu fexe mobiliser wu, sensibiliser seeni supporters te xam ne drapeau kilifa na ñuy bëre. Drapeau kilifa nag, ku koy bëre da ngay ñëwee ñëwaay kilifa. Di ñaan Yàlla ban comme ni ma ko waxee rek, ku daanu rek na nga xam ni suñu borom mooy maye ndam. Ku daan xam ni la nga ñaanoon Yàlla may na la ko. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant Omar Saliou, vraiment moom it sama xarit, ñëw bàyyi li muy def yëpp ñëw. Matu moom du ma ko sant, dama koy gërëm, parce que boo ñëwee ci kër gi tey am ñoo xam ñu ne la kii xàmmee naa ko sa diggante ak Ouzin Production, loolu vraiment lu rëy la. Beneen bi may wax rek mooy comme nee na dafa yor FONGIP tey, dégg ngeen ma ñi nga xamante ni ñooy promoteurs yi, ñu ngi doon def conférence de presse vraiment ci affaire FONGIP ak li nga xamante ni mooy Microsen. Mais comme comprendre nañ ni situation FONGIP bi ak Microsen bi, xam nañ fan na affaire bi kale. Kon loolu damay jàlle message rek que waa Microsen nañu bàyyi xel ni li nga xamante ni FONGIP décaissé na ko jox leen ko pour promoteurs yi, nañu dimbali jox ko promoteurs yi ñu liggéey, parce que liñ ñu jox, joxuñu ko pour ñu dem tëdd ko suñu kër pour lekk koy ginaar. Tey promoteur bu ñu jox financement am, bala ngaa tëdd ci lal di nga ko jox ay mbër. Te président ba muy joxe loolu, te looloo taxoon mu di ñu ko jox. Kon loolu noonu na ci état bi bàyyi xel bu baax, Microsen bàyyi ci xel bu baax. Di féliciter nag waa FONGIP bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla lii nga xamante ni jox na leen ko, Yàlla dimbal leen ci. Di leen gërëm bu baax, di leen sant. Jaa ngeen jëf.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Noonu la demee woon ak remise de drapeau Néné Fatoumata Tall. Moom lañ tuddee drapeau bi nga xam ne moom la ñaari xale yi di bëree. Wax naa leen ko, ñaari xale yu koy bëree, ñaari xale lañ yu am jom, ñaari xale lañ yoo xam ne tey buñ duggee arène nationale nit ñi dinañ xam ne mbër yi ñoo dugg arène nationale. Ñaari xale lañ yoo xam ne foo leen tuddee kenn du leen laajte, ñiy dund làmb ñëpp xam nañ leen, ñuy ay mbër yoo xamante ni si ay xale yu am jom lañ di mobiliser. Tey bu ñuy bëree drapeau Néné Fatoumata Tall yell na, muy ki nga xam ne moom mooy Agogo ak Boy Jules. Kon journée la boo xam ne journée jigéen ñi la, mun nañ ko waxee noonu. Te lépp loo xamante ni si aada la ak cosaan, yaakaar naa dinañ ko fa gis ci journée Ouzin Production. Kon noonu la demee woon, ñu leen ko doon jox fii nga xam ne moom mooy kër Néné Fatoumata Tall. Ñi kontaanee mbokki ami internet bi yëpp, di leen bégee, di leen wax ni jaajëf gars yi, kontaan nañ.